الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 306, muy numéro 306 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam yam gën a gërëm. Mbokk yi, ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkoob doylu, doon andi nag xadis yi ci rot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon dundee jikko bii. Ñi ngi tolloon ci dars bi weesu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne laysa al ghina an kasrati al arab walakin al ghina ghina nafs. Nee na woomal nekkul ne mooy bari alal, waaye woomal dëgg mooy nit ki doylu. Doylu moom nga xam ne moom ci boppam bakkanam maanaam dafa doylu, nekkul koo xam ne daal mënees na koo jënd ci alal. Xadis boobu jotoon nañ koo firi ba doon ci tuddi misaal, mais dañ ciy taxawaat. Suñ société tey li ko yàq, li nga xam ne mooy jafe-jafe bi gën a rëy tey bi ñuy dund bu aju ci jikko, léeg-léeg da ciy bokk nag mooy ñàkk a doylu. Ñàkk a doylu tey moo indi jafe-jafe yu rëy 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 di am ci société bi. Ñàkk a doylu googu moo indi tey nit ñu man koo fal ci poste, intérêt réew mi nekk nii, loolaa tax ñu koy fay weer lañ koy fay ngir mu taxawal intérêt réew. Réew ma yoreel ko léppam, yoreel ko soldom, yoreel ko otoom, yoreel ko këram, yépp lañ ko war a yoreel yépp daal gàdd nañu moom, ba cam fajam ak yeneen yañ ko war a yoreel yépp. Waaye ñàkk a doylu tax ba mu jiital intérêt moom ci intérêt réew mi. Maanaam nit ñëw mu nangu koo jël intérêt réew mi jox ko, réew mi ñàkk. Maanaam nit kii bëgg na lii, réew mi bëgg na lii, waaye nit ki yor na xaalisam boo xam ne moom la koy gere wala moom la koy neexale, mu nangoo foqati intérêt réew mi jox nit kii, ndax moom xaalis boobu mu ciy am. Nga xam ne mooy nangoo jaay réew mi ngir xaalis bu muy am wala garaat bu muy am wala leneen lu muy am. Loolu ñàkk doy lu muy indi boobu jafe-jafe. Te tey jafe-jafe yooyu moo ñu gën a sonal.
Mu ñu gën a sonal. Nga gis naxante mi ni mu baree ci société bi, ak dara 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 daal mënatut a dox, ndax nit ñi teg gi ñu teg seen bët ci xaalis, ba nga xam ne xaalis moom ku jekku rek mu dem, wóor amatul, wóor amatul. Lan moo ko waral? Jikko bii, jikko bii moo dem. Ba mu demee nag mooy waral nit ki duutu doyloo li mu am, waaye féeg tegu ci li nit keneen am mu fexe ba raafal ko yóbbaale, booba du am jàmm. Nga ne bëtam daal da koy teg toujours rek ci li keneen am, ñàkk a doyloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: irda bima qasama Allahu lak takun aghna nnaas. Hadis boobu al imam Albani wéral na ko ci silsilatu ahadis as-sahiha. Mu ne na nga gërëm li la Yàlla séddi, boo ko defee de da nga nekk ki gën a woomal ci nit ñi. Nit ki Yàlla lim la séddi ci alal bari na tuuti na, gërëm loo ko, gëmal ne lii wàccuwaay bii la Yàlla jox moom nga yayoo, mu rëy lool ci say bët, nga di ci sant borom bi tabaraka wa taala. Yàlla def na la heure boo xëyee daal da nga am loo lekk, da nga am loo naan, sa njaboot it yaa ngi leen di mën a suturaal, nekkuñ ci mbedd mi, ñi ngi am kër gu ñuy dëkk. Gërëm lool lool. Lépp loo xam ne yor nga ko ci wërsëg, gërëm lool lool. Loolu boo ko defee day mujj mel ne yow yaa gën a woomal ci nit ñi, maanaam da ngay yëg xéewalu Yàlla gi mu rëy loole ci yow. Waaye bu fekkee ne loolu defoo ko, nit ki bu deful loolu nga xam ne day fab bëtam rek di ko aj ci lu mu amul te ñeneen i nit am ko, nga xam ne li ko Yàlla séddee loolu gërëmu ko, moom daa bëggoon mu am mel ne diw, diw kat xoolal étage bi mu yor, man sama kër gi ni mu bone, diw kat xoolal oto bi mu yor, man amaguma oto, wala sama oto bi ni mu mel, diw kat nangam, diw nangam, di xool rek ñi nga xam ne ñoo am lu mu amagul. Booba day mujj nag duutu dund dund gu neex mukk, te day yëg ak ñàkkam lool, day yëg ne moom moo gën a ñàkk ci nit ñi, te fekk sax boo demee moom ku am la, waaye daa teg bëtam ci lu mu amagul. Moo tax nit ki bu fekkee ne dafa bëgg a yëg dund gu dal, bëgg a yëg ne moom ku am la lool, li ko Yàlla jox na ko doy sëkk, bu mu teg bëtam ci leneen. Bu ko defee loola lu mu tuuti tuuti rek day neex ci moom, mu yëg ne moom daal day mel ne am na lépp, day mel ne am na lépp lépp. Waaye bu fekkee ne daa teg bëtam ci la Yàlla jox keneen rek te kooku ëppale ko, booba day mujj xeeb xéewali Yàlla yi, daal di dem ba yëg ni daa ñàkk, daa amul, muy tilli tilli rek bëgg a dab ñooñu te du leen dab. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu digal loo xam ne buñ ko defee rek jikko bii dañ koy daal di am. Mu ne dee leen xool ñi leen suufe te bu leen xool ñi leen féete kaw, ndax kat loolu moo gën a yay ci ngeen bañ a xeeb xéewal Yàlla yi. Maanaam ki nga xam ne dafay xool ki nga xam ne moom moo ko ëppale ay xéewal, bu ko defee loolu day tax mu gën a yëg xéewal yi mu am di ci sant, waaye mu bañ a xool nag ki ko ëppalee xéewal moom, ndax loola day tax mu xeeb xéewali Yàlla gi mu ko jox moom, te loola day tax nag duutu sant waaye day xarab. Ñaari nit a ngi kat, kee am na oto, kee amul oto. Ki amul oto heure bu xëyee rek ki am oto romb ko, mu ne ay waay diw de moom am na oto te man amaguma oto. Moom mii nga xam ne amagul oto, ay tànkam moom mi ngi baax, mi ngi mën a jóg di doxi soxlaam normal, nekk ci wér gi yaramam. Am na beneen waay bu nekk ci wetam boo xam ne moom dafa lafañ, munta dox. Léegi nag kii yori tànkam di dox, bu dee ne bu rombee rek kii nga xam ne moom munta dox, xool ko xam ne day tey jii tànk yi mu yor bu ko amoon, moom mii munta dox bu ko amoon moo ko gënal àdduna ak li ci biir, te Yàlla joxu ko ko, moo ko nattoo mu bañ a mën a dox. Mu xoolaat boppam xéewalu tànk yooyu ko Yàlla jox, day daal di wax alhamdulillah, ah man de am naa loo xam ne àdduna yépp daanaka ku ko doon peese lii ko gën a foor. Di sant Yàlla ci tànkam yooyu ko Yàlla jox ak wér gi yaramam googu ko Yàlla jox, ba nga xam ne dafa yëg ne moom am na lépp.
Mankiwul dara. Kon bu dee xool ci kii nga xam ne moom moo ko tane, mi ngi xéewal gum yorul, da ngay gis day daal di mën a sant Yàlla. Waaye bu xoolul ci kii yoruli tànk, waaye mi ngi xool ci kee mel ne moom ci ay tànk ba pare yor oto teg ca, lu muy xool, lu muy gis, day gis ne moom kat amagul dara. Oto kooka rek lay xool, bu ko rombee addunaam yàqu, mu ne xoolal rek kii, maa ngi moom ñoo daan jàngandoo, wala ay morom lañ, tey yor na oto, man yoraguma oto, nangam, daal di bàyyi xalaat ci xéewal gi ko Yàlla jox. Bu ko defee day mujj xeeb xéewalu Yàlla gi ko Yàlla jox, duutu gërëm loolu li ko Yàlla jox, teg bëtam ca lam amagul, daal di yëg ni ku ñàkk a ñàkk la. Gis nga kee bi muy xool ki nga xam ne moom moo ko ëppi xéewal, dafay yëg ni ku am la, ndax mi ngi xalaat tànk yi mu am te kii amu ko. Waaye bi muy xool nag la ña am ña ko ëpple, léegi nag mi ngi xool lim ñàkk, looloo tax ak ñàkk lay gis. Jamono bi muy xool kii, mi ngi xool lim am, moo tax am am lay gis. Ba muy xool kële nag, lim ñàkk lay xool, moo tax lim ñàkk-ñàkk lay gis. Ku ci ne rek la ngay fa ngay xool rek loola ngay gis. Kii xool li mu ñàkk ak ñàkk lay gis ne moom ci lay nekk. Kii xool lim am, ab am am lay gis. Bu ko defee kii day daal di sant, kee nag nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, même kooku nga xam ne moom la romb amul ay tànk, maanaam Yàlla da koo nattoo ba mënta dox, moom it bu dee xool waajooju mën a dox, ah, bu yàggu, bu muy tuul, dana dem ba xarab ne waaye xoolal kii yori tànk te man am may tànk, ay bu ma meloon ne moom. Nekkee moom it bu demoon ci hôpital ba gis fa ku tëdd koo xam ne waxuma la ay tànk de, waaye moom dañ naan ndax dana jugateem duutu jug. Ñu naan la fii de tëdd na fi at wala 2 at, dafa paralysé far. Moom du ay tànkam dong la ñàkk de, waaye loxo bi sax dañ naan la mënatu koo yëngal. Fii mu tëdd nii, boo ko yëkkatiwul du jóg, boo ko wëlbatiwul du wëlbatiku, dara, lépp paralysé na ba tëdd, te yaakaaral tuñ ni sax dana jóg doxaat ci kaw suuf. Kon moom mii tey nga xam ne ay tànk rek la manqué, bu xooloon ci kële daal di mën a sant Yàlla ne alhamdulillah bi nga xam ne Yàlla def na ma paralysé wu ma, maa ngi nii di mën a darngu wala toog sama puus puus di dem di doxi samay soxla. Kon noonu la nit ku ne rek boo xoolee da nga am ñoo xam ne yaa leen féete kaw, nga mën a sant Yàlla bu baax ci xéewal gi la Yàlla jox. Waaye boo xoolee da nga gis ñu la féete kaw, ba ci ki nga xam ne Yàlla daf koo jox alali àdduna, jox ko ci lu baree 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 bare, bañ naan kii de moo fi ëpp alal fii ci dëkk bii wala ci réew mii. Bu xoolee rek dana gis ñu ko ëpp alal fopp ba mën koo jënd, am ci ay mbir yoo xam ne moom du ko mën a am. La mu yor ci alal la muy bari bari mënta am loola, ndax la mu yor ci alal matu ko. Bu ko defee bu tegee bëtam ca ñooña, dana mujj xeeb boppam ba jàpp ne yorul dara, te toujours muy toog rek di xool ne masalan toog ne ah, diw kat borom alal sàngam ci dëkk sàngam wala ci réew sàngam, moom léegi nee nañ am na nangam ci milliard, te man nangami milliard la. Masalan kooku nee nañ am nañ 200 milliards ci CFA, te man 10 milliards laa amagun wala 20 milliards. Kon xoolal kooka rek nga xam ne man mën na maa jëndi ñaa nangami yoon. Xoolal moo moom immeuble sàngam, moo moom avion sàngam, moo moom nangam, moo moom nangam, te man amaguma dara. Gis nga lu mu yëg, yëg na ne moom dafa ñàkk. Moo ne boo demee 20 milliards mi ngi ci kontam, waaye ku ñàkk la yëg ak ñàkk la yëg, parce que dafa xool ku ko féete kaw. Waaye bu geestuwaatoon tuuti, xool xéewal gi ko Yàlla jox, xool ñaata nit ñoo xam ne waxuma lay milliards waaye waxuma lay millions, waaye boo demee yoruñu sax lu ñu dunde, ñi ngi ci jafe-jafe yu metti. Boobaa mu war a mën a sant Yàlla, war a nag dund ci dal, ndax moom la ko Yàlla jox bari na lool sax, bari na. Nga xam ne la mu yor asaka ja dong, am na ñoo xam ne bu leen ko joxoon ñoom seen lépp baax. Waaye moom fii ma ngay nangoo xool ña ko féete kaw, du yëg loolee. Waaye bu xoolee ñi ko féete suuf rek, dana daal di mën a yëg xéewal gi ko Yàlla defal. Nekk kon doylu ak nit ki gërëm li ko Yàlla defal te bañ a xool ña nga xam ne dañ koo ëpp léegun, loola day tax nag mu mën a dund dund gu naturel, day taxit xol bi mën a dal, day taxit du am metit xol, du yëgit ne dafa ñàkk. Waaye bu ko deful moom, kenn mënu laa wax mënta def neen ba du dund ay jafe-jafe. Day yëg ni dafa ñàkk ak nu mën a mel, ndax maanaam moom ci boppam dafa amul ak doylu. Kon doylu mooy dëgg-dëggi am alal.
Kon alal ndeke nekkul ne mooy alal, maanaam ñu ne kii daa am alal wala dafa woomal, nekkul ne mooy moom dafa yor alal ju bari, waaye mooy xol ba ci boppam doylu. Loolu lu ama am solo la, nit ki daat koy xam. Lu ama am solo la ci régler xolu nit bam dal. Te àdduna bi boo fi nekkee te daloo, xol bi dalul, toujours mi ngi tëb rek, toujours mi ngi am yu muy yóotu, da nga mujj sa àdduna da lay soof. Looloo tax nga gis ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, nga gis ci koo xam ne li ko Yàlla jox ci àdduna, nga jékki-jékki dégg ñu ne la daa xaru. Xam nga ne xaru la tax nit kay def ko, nekkul ne maanaam daa jékki-jékki rek bëgg koo def def ko, waaye àddunaa ko mujj soof, ay jafe-jafe àdduna, ay problème, ay yu mel noonu, ba mujj di xaru. Te fekk yor na alal, yor na alal, parce que doylu gi moo dul nekk ca moom. Moo tax booba am na ñeneen ñu muy kii, am na xol ba dafay aju ci aju àdduna, xeetu ajin woo xam ne àdduna rek ko koy saf, àdduna ay rëy ci moom, bëgg mbiri àdduna te mënu koo jot, bëgg am yoo xam ne da koy ragal a ñàkk ci àdduna, ay mel noona. Yooyu mooy dem ba indil ko tif tif yoo xam ne métit woowee muy dund ci wàllu loolu muy xalaat mooy tax ba dem sax mujj mu ne man naa génn àdduna mu jeex, ndax xol bu metti. Nga gis koo xam ne yorul dara, waaye ma ngay dund dundam naturel, ndax àdduna bi la fagul xol ba, maanaam xol ba jàppandikuwul ci àdduna, maanaam àdduna dafa tuuti ci moom, du dara. Looloo tax du yëg yenn problème ya, du gisit yenn jafe-jafe ya. Moom la ko doy ci àdduna lu yomb la, na lekk, na naan, bu dee daa am njaboot na leen fat, nañ lekk, nañ naan, yow mooy simple. Li ci des nag moom aju ca boppam, jëralu ko xuloo, jëralu ko xeex, daal dund dundam gu simple, daal dem yoonam. Kon ndeke doylu, ku ko def da lay régleel sa dund, day tax dund gu dal nga am ko. Ku ko ñàkk def nag moo lay indil nag ay til til ak di dugg ci yoo xam ne ëllëg moo yàq sa alaxira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن المهالك فارجعي يا رب. لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي. لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي. هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع. هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.